Arrestation Imam Ndao, en tant que musulman, en tant que taalibe Serigne Touba, mënuma kaa rafetlu dal. Teyit nag kilifa diine yi seen taxawaay ci arrestation boobu xeeb naa ko lool. Ñi nga xam ne ñi ngi ci bopp këru diine war nañ cee mën a feeñal seen kàddu, feeñal ci seen yéene, ndax lu ñu mën a wax ab jullit la, lu ñu mën a wax lislaam lay wuyoo. Li nu ko jàppee wala li ñu koy reproché, ndax moom la wala du moom, xam naa loolu du ma rentrer dans les détails, waaye daal à l'image de l'islam du lu rafet ñu jàppee ko jàppin wee ñu ko jàppee. Bi nu koy yóbbu nan ko yóbboo rafetut, déshabillé ko publiquement, loolu du rafet, du rafet ci l'islam. May wax ne bu fekkoon ne Sénégal li ñuy wax ne réew la moo xam ne 95% yëpp ay jullit lañ, respecté nañ loolu, yaakaar naa loolu du am. Au moins dinañ ko defal benn faveur boo xam ne noonu ñu ko humilier du demee noonu. May wax ne nag moom li nu ko jàppe daal xawma ko, waaye daal maa ngi ñaan état ñu tegg ci moom loxo, ndax xam naa ne li ñu wax ne moom lañ ko jàpp muy ay kàddu yoo xam ne day yee fitna. Kon tey jii war nañoo mën a jàpp ñu baree baree bare, ndax waxtu wu ne, waxtu wi ñu toll, bis bu set nga dégg ku génn bokk ci benn kuréel dal ci suñu këru diine yi nga xam ne bu ñu doon am gànjar ñooy suñu gànjar, yëkkati kàddu yu ñaaw teg seen kaw yu yee fitna, te état pourtant day leen a seetaan.